Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara. Waxtaan wi nag, li ko waral mooy menn mbokk mu baax moo ma wax ne ma danga defoon waxtaan wu am solo ci wàllu yeb bi, mu bokk ci yi nga xam ne mooy tardeel Sénégal. Ma bëgg nga baaxee ñu leneen, ndax gëj ngaa dugg ci panel bi. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare. Waa Sénégal de, li ko tardeel bokk na ci nga xam-xamu théorie bu àndut ak pratique, ak ay njiit yu jubadi yu baaxut yoo xam ne réew mi jaralu leen dara, ndax dañoo gëm njariñ loo fekke, te njariñ loo fekke moom, képp ku ko gëm doo fi bàyyil saw askan luñ lay tagge. Sénégal réew mu waroon a neex la. Sénégal réew mu waroon a naat la. Sénégal réew mu waroon a suqaliku la, ndax mboolem lu Yàlla may am réew ba mu jaaree ci suqaliku ko rek, suñ borom defal na ko Sénégal. Boo ko dee lim fi kay fanaan, dëkk boo xam ne dafa am géej, géej ak la ca nekk lépp. Waaye nag Yàlla xam na ne géej googu tey ay jàmbur yi jóge ci àll ba ñëw jariñoo ko, ba tax gone yi sax di jaar ci géej gi di dem. Te géej googu képp mënoon naa yor ci gone yi genn wàll goo xam ne maanaam dootuñu ñàkk liggéey mukk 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 buñ ko tegoon ci aw yoon. Waaye géej gi gis nga ko, jaay nañ ko ñeneen ñoo xam ne duñ doomi réew mi, ñu ñëw di manq suñu jën yi di ko yóbbu bitim réew di ko jaay. Nga xam ne nun amuñ ci lu dul dégg rek. Jën yu mag yi ngay dégg ci réew mi yépp, ponkal ya ci bitee koy lekk, waaye jomb na waa réew mi, parce que loolu ñàkk ay njiit yu bon ak ñàkki boroomi xam-xam moo nu ko teg. Ndax am réew bu amul ay xalaatkat, amul ay savant, loolu jàng rek théorie, parce que wax dëgg Yàlla loolu sonn nañ ci, soxlaatuñ ko. Koo xam ne da ngay costume rek, karawaatu, toog ci bureau di làkk tubaab, boo bindee ba noppi classé, roof ci sa bibliothèque, loolu moom àdduna weesu na ko. Àdduna daa bëgg boroom métier, koo xam ne boo jàngee ba noppi ñu ne puso bii sax yaa ko créé. Waaye Sénégal moom, bu fekkonte ne tey da nga fi takkal benn raaye nit, lawbe yi nga koy takkal ak tëgg yi ak menuisier métallique yi, ndax ñoom lu bon bon ñu ngi créé loo xam ne lu am solo la. Loolu ku ko gis mën a xam ne lii lu tege ci yoon la. Waaye jàngkati tubaab yi ñoom, bañ jàngee ba noppi, lu dul làkk ak costume daal defuñ ko muy seen métier. Te adduna bi nag, ñi ci raw ñëpp rawuñ ci làkk képp, dañoo dem ci wuti métier, di fabriquer, di créer, di transformer, di jël seeni matière première di ci def seconde. Loolu la adduna bi rawee. Waaye réew mu am géej ba noppi, te géej ga bokk ci géej yi gën ci géej yi, gën a baax ci géej yi, ëpp am mbell ci géej yi, te dara jariñoo wuñ ko, loolu wax dëgg Yàlla lu métti la, lu daw yaram la. Foofu la pétrole bi ne. Waaw, am ay dex tim. Sénégal dafa am ay dex yoo xam ne wër na réew mi, te teewul ba nëgë ni mbay moom ci nawet képp rek lañ koy yemale. Nawet bu nawet bi jeexee daal, kenn ku ci nekk wuti loo def. Te mënoon nañ di bay nawet, di bay noor. Mbooleem garab yi nga xam ne àdduna soxla nañ ko yépp yépp yépp, Sénégal gi la am. Muy garab yoo xam ne dafa jëm ci wàllu médecine ak garab yoo xam ne dafa baax ci wàllu lekk, ndax lu ci ëpp bio la, kenn posone wu ko, kenn engrais wu ko. Ba noppi it réew mi am suuf su talli, li jafe àdduna, suuf su tàlli yoo xam ne doo ci gisi montagne, doo ci gisi doj, suuf si tàll ñareet. Ba noppi loo fi ji mu man fee ñor. Ba noppi taxul ba tey ñu jariñoo suuf soosu. Ay espagnol ki seen waa ki nangam, bis bu set nga gis ay nit ñuy manifesté wu, ñu ne dañoo nangu seen suuf jaay ko waa bitim réew. Waa bitim réew moom ñëw di exploiter suuf si, di fi bay ay mbay mu am solo, la ca baax te doon VIP ñu fab ko yóbbu bitim réew jaayi ko fa. Li ci des ñun muy mbalit mi ñu dañu ko jaay fii, te ñoom ñoo jógee seen réew ñëw occupé suñu suuf ba noppi di ko jariñoo, ñun mënuñ koo jariñoo. Te loolu rek tey jii mënoon nañ cee ubbi ay industrie yoo xam ne réew mi maanaam chômage dana fi jeex, gone yi danañ mën a am liggéey. Waaye taxul ba nëga ni ñun ñi ñu jiite, li ñu xam mooy bu ñu amee xaalis dajale ko ba mu bari, nu yóbbu ko ca banque yi ca Suisse denc ko fa, ngir ñoom li ñuy waajal mooy bu ñu torox seenu njaboot gi ñëwit bu ci kenn torox. Waaye xamuñ ne Yàlla ragalul kenn ba di ko ginnaaw. Loo mën a denc jàpp na danga ko fi bàyyil sa njaboot, Yàlla mën na ko yàq sa ginnaaw, mën na laa rey ba noppi jël sa njaboot googu maanaam yóbbu leen ci foo xam ne duñ jariñoo mukk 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 loola nga leen di fàggul. Waaye ku amum xel te yeewu, da nga fiy jéem a bàyyi aw tagg woo xam ne tey boo demee bu ëllëgee ñu tagg la ba ci say sët ñu di la tagg. Ku mel ne Cheikh Ahmad Bamba, ku mel ne mag ñi fi jaaroon ñëpp, dañoo weddi woon njariñ loo fekkee, sacrifier seen bopp ak seenu dund ngir ñi ci seen ginnaaw mën a mucc. Am njiit nag bu fekkee ne amul idée bi Cheikh Ahmad Bamba amoon, nga xam ne day sacrifier léppam ngir ñu topp ci ginnaaw mucc, te moom sax bu mu ko fekkee, ndax lu neex lu nekk ka ko neexal fekkewu ko. Booy lekk mburu naan mburu mee neex, da ngay xaar xool fa mburu ma jaar ba génn doog a neex. Ku fa jaar neex, wax dëgg Yàlla, ak li mburu daj lépp.
Kon Cheikh Ahmad Bamba moom lim dajoon mooy yéen ñi topp ci sama ginnaaw, fexe leen ba am jàmmi àdduna ak joj àllaaxira, man nag ma dem diyaale ji ak sama borom. Loolu képp ku bëgg aw tagg ëllëg war nga ko bàyyi ci sa xel, war nga ko. Waaye réew mu am njiit loo xam ne maanaam mbumbaay, ku la tagg nga fal, ku la wax dëgg nga duma. Wax dëgg Yàlla day, loolu moom kilifa ak mbëtt la. Kilifa ak mbëtt nag moom baaxut. Ku ko Yàlla séddee nga xam ne am nga nattu, ndax kilifa ak mbëtt boo ko jiitoo ne da nga koy xalal, mu ne la déedéet, jiitu gi li nga ci jublu mooy lekk sama gunóor yi rek. Nga làng ak moom ne kon naa ko bañ a jiitu, naa làng ak moom, mu ne la yow de léegi moroom nga ma bëgg a def. Nga topp ci ginnaawam, mu ne la yaa ngi joggi sama geen bi. Yàlla noonu Yàlla musal ci kilifa mbëtt. Sénégal mooy dëkk boo xam ne dëkk bu am naaj la, naaj ab jant ba noppi fi la courant gën a seere. Maanaam réew yi gën a tàng Sénégal ci la bokk. Ah, bu weesoo maanaam ay Makka ak ay Dubaay ak dëkk yooyu, réew yi gën a tàng ci Afrique Sénégal ci la bokk. Ba nëga ni tey jant boobu tey nga xam ne tubaab yi nga xam ne maanaam 6 weer duñ ko gisub jant, li ñuy gisub jant lépp lépp du weesu 4 weer, te teewul maanaam jant booba bu génnee la muy néew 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 lu ne danañ ko ci def. Ñun nag suñ jant bii nu am nga xam ne guddeeg bëccëg, noor ak nawet, moom xamul hiver xamul été, waxtu wu jot mu ngi tàng. Te ba tey da ngay gis koo xam ne benn pile képp la yor di ko taal ak benn télé, bu weer dee ñu jox ko facture bu 8000. Te réew moom ndax ñu wax ne am na jub jant. Man réew moom ana seeni savant, ana seeni xalaatkat, ana seeni boroomi xam-xam? Bëggatuñ koy jàng rek di làkk. Liñ bëgg mooy borom métier koo xam ne day wax ne maanaam moteur bi maa ngi ko jënd bitim réew, oto bii kat Sénégal lañ ko créé, donte moteur bi mënuñ ko fee defaree, waaye wuti nañ ay moteur ci biti, waaye créé fi oto bi di ko fi monté, donte am na fi waaye dafa yaatuwut, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Am na or Sénégal, demal Sabodala, am zircon, zircon baa ngi fi. Boo taxawoon tey ci corniche sub Daara Jolof bii, oto yi dañuy roñ rek jëm Ndakaaru, te waa réew mi dañ koy dégg rek, te alal julut jeex la loolu, te France dong koy jëriñoo fi ne bàyyi waa réew mi. Ah, mboolem garab yi fii sax benn bu ci nekk am njariñ loo xam ne mën naa doon industrie boo xam ne nit ñi mën nañ ci liggéey, mën nañ ci ubbi ay usine transformé ko, nga xam ne boisson bi ñuy importé di ko jële bitim réew, nga xam ne dañ koy couleur suukar ko, xamuñ luñ ko coloré, xamuñ luñ ko suukaree, ñenn ñi jabet nañu, ñenn ñi am nañ hypertension, kenn mënatut a wér ngir boisson boobu di jóge bitim réew. Wax dëgg Yàlla loolu ak ñàkk ful la ci ñun, ndax am nañ garab yoo xam ne bio la ba noppi day faj te baax na, te mën nañ ko transformer, ubbi ci ay usine, gëm suñ bopp ba noppi nag tëj port bi ak frontière bi ba benn boisson dootu dugg ci réew mi. Bu ko defee garab yooyu sax ci réew mi ñu mën ko jariñoo. Jëlal lu mel ne buy rek, buy, xoolal buy ni mu baaxee. Boo demoon ci aéroport bi fi mu toll nii, njëmbatul buy rek maanaam ñu ngi koy jaayee tubaab yi, te ñoom meuble rek lañ koy defee seen kër, ñu ngi koy jaayee tubaab yi 20 euros. Nga xam ne buy tubaab yi liñ ci wax ci njariñ, boo duggoon internet ba tàppe ko xool ko, da nga xam ne te fii rek la am Sénégal te mënuñ ko jariñoo. Ah, nga jël lu mel ne bisaab bu weex bi ak bisaab bu xonq, lu ma ko doon lim fi lay fanaan. Nga jël lu mel ne siddéem, nga jël lu mel ne ditax, nga jël lu mel ne màdd, nga jël lu mel ne yooyu yëpp boo ko orange jii di ñor Casamance, nga xam ne day tàbbi ba nag yi day mujj dañ koy lekk, te vitamine C original boobu la, waaye fi lañ ko naan ñukku, te garab yooyu bio la, fi lañ ko naan ñukku dem jëndi orange bi nga xam ne Maroc lay jóge, di ko jënde benn orange 50 dërëm, te orange bii nga jënd 10 dërëm muy sax Sénégal moo ko gën foofu. Ñu mënoon cee créer usine yoo xam ne dañ koy nal di ci defar boisson, matière première bala ci la ñu di ci defar leneen ak leneen. Waaye loolu ñi ko mën a def mooy boroomi xam-xam, boroomi ay xalaatkat, ay savant yoo xam ne dañuy créer. Waaye ñun ay làkkkati tubaab ak i costume kat rek lañ am, ak maanaam bind ba mu fees nga classé ci dossier bi, roof ci biir bibliothèque bi, waaye amuñu wax dëgg Yàlla ay créateur. Te nag am réew moo xam ne amul ay xalaatkat yuy créer, réew moomee la muy dundee ci moroomam réewam la koy yaakaare, réew moomu du avancé mukk. Sénégal li fi nekk ci recherche kenn xamut nu mu toll. Xoolal gerte gi, Chinois yi occupé nañ ko, di jël diw gi. Bu ñëwee indi seeni milliards, gars yi naan tuba Chinois yi wàcc nañ feeg milliards, te fekk na dañ leen di nax. Buñ ko seereeloon seen bopp, at mépp mën nañ ci liggéey, ñëpp di ci am xaalis ba noppi. Chinois yooyu tey lu ñu leen ko jaay daañ ko mën a jënd. Ah, ñi nga xam ne dañ defee seen Côte d'Ivoire cacao bi nga xam ne léegi ku koy jël seeti maanaam dañ koy teg ci aw yoon. Waaye noonu wax dëgg Yàlla suñ dara ñaguñ ko, suñ dara sàmmuñ ko, fu neex waay jaar, lu neex waay def, jël gerte gi dem def ci maanaam chocolat, defaraat ci diw, defar ci saabu, wëlbatikuwaat dinu ko jaayaat lu seer. Fi mu toll nii diw a ngi jar fi mu toll nii 17 000 lay jar fi mu toll nii, te doon jar maanaam bërki démboo njaay rek 14 000, te fi mu noonu mu ngi àgg ci 17 000, 20 litres yi. Loolu te ñu ngi jàpp ne dañoo yeewu ndax seen waay dañ fi indi xaalis, te fekk ne nun seen waay dañ nuy reetaan sax, xam ne maanaam bu ñuy wut ab dof dëgg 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 mooy ñii koo xam ne amoo lu dul lenn ba noppi wili pande ko ci maanaam saison boo xam ne 3 mois la, gone yi dem toogi, dootuñu def dara ba déwénati. Loolu daray àdduna jaru ko. Xoolal si déem ji ni mu baaxee, nga xam ne dafa am vitamine A, waxuma la dara waaye ku koy màcc képp njabar du la jàpp.
Te lu wér laay wax, te dama ko teg ci xam-xam ak diine, waaye waxuma ay njibar de. Ku koy macc laa la wax sa ma kuy xobi si dem képp day toj njibar. Te loolu Abdoul Aziz Ben Bass wax na ci lu yaatoo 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 yaatu ci maanaam sajaratu sidr, muy garabu siddéem, am gim am njariñ. Ah, waaye gis nga ko nii, wala daqaar gi nga xam ne Serigne Saliou Mbacke radiyallahu taala waxoon ne gisuma lu ko gën ci wàcc suukar, moom daqaar, te ku koy naan doo seere. Te xam ngeen ne góor li gën a bon ci moom mooy seere. Ah, neew beeg bisaab beeg maddi jeeg yépp a ngi fi, ak yeneen i garab yi nga xam ne dañuy faj lu mel ne ay xewar ak looraak yooyu yëpp. Bu ñu amoon ay savant yoo xam ne mën nañoo ay scientifique di ko dugal ci ay laboratoire bañ mën a xam ne garab gii kat dana faj siburu, gi baax na ci corona, gi baax na ci leneen, gi baax na ci leneen. Waaye ñun dañuy jéggaani rek, dañuy indil ay ñàkk di nu ñàkk, di nu indil ay pot di nu jox nuy naan. Nun daal lii jóge. Ñaareel ba tey, xoolal mbante maare ni mu baaxee. Nga xam ne mbante maare tey fi ne maanaam scientifique yépp mënoon nañ ciy génne maanaam xeeti garab yoo xam ne mboolem feebar yi ci àdduna yépp mbante da koy faj, te noonu lay dàqe seytaan yi teg ci. Ah, nga ñëw ci sàmm gi, nga xam ne ñun yàpp yu gën ci yàpp yu moom lañ am, suñu yàpp bëriwul gerees, ndax boo demoon bitim réew bi nga xam ne réew yooyu day sedd, maanaam yàpp ya fay am daanaka yàpp yu tuuti lay doon, li ci des lépp gerees lay doon. Ñun nag suñu jur gi dañuy dox, dox bi ni dox moo tax maanaam dañuy néew gerees. Lu ci doon xarum yar wala nagu yar rek maanaam du am gerees, muy yàpp wu baax. Ba noppi nag der bi gën a baax ci der yi tim Sénégal gi la am. Der yi nga xam ne dañuy nekk ci réew yu sedd yi, der yooyu baaxul. Waaye fii la ñuy ñëw maanaam jël suñu ndawal googu, maanaam seeral ko ba mu seer ba kenn du ko mën a am, jël der yi yóbbu ko bitim réew, defar ci ay photo yi, wala ñu defar ci ay salon, wala ñu defar ci ay mbubb, del siwaat fi di la ko jaay. Ñu naan man de sama salon bi kiwir la, te fekk der bi yow bi gën ci der yi yow yaa ko am, waaye transformé nga lépp yóbbu ko bitim réew. Bant bi gën ci bant yi, kenn gënuñu bant ñun Sénégal, waaye ministre yi ci réew mi sax mënatuñoo defar dara lu kenn jënd, ndax luñ ci sonn sonn tim fi nga laan leen ñukk dem seen jënd fa ab meuble, wala nga jënd ko Dubaay, balaa am 2 at 800 000 lañ ko defoon, max ya jaar fee, lee damm lee daanu. Te mu wér ma ne suñ ministre yi tey bu ñu leen encadré ubbi leen ay fabrique yoo xam ne matériel ya sin waaye am bay defar importé boobu, waa réew mi mën nañ ko defar. Waaye mbokk yi daal, xam naa li ma bëgg a wax lépp, li ma bëgg a wax lépp daal xajut ci audio bi, Yàlla xam na ko. Mer naa mer moo xam ne daal ci ñàkk gin ñàkk xalaat ak ñàkk ginu ñàkk am compétence ak ñàkk gin ñàkk gëm suñ bopp ak dox jëm ci kanam ak ñàkk gin ñàkk ay boroomi xam-xam ak i créateur ak i boroomi métier, loolu daal lu ma métti la. Maa ngi jéglu bu baax seen mbokk Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Waaye réew mi moom pour mu dem faaw ñu am ay boroomi xam-xam yuy jëfee seen xam-xam, théorie ak pratique. Waxuñu théorie rek ba noppi nag am ay njiir yu jub te bañ a doon jimboori rek, dafa fa lu buur ku wax mu tëb di koy dóor. Yàlla noonu Yàlla musal ci jimboori. Cheikh Ibrahima Fall Lamp mu ngi leen di siyaare bu baax, jërë ngeen jëf.